Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool teewaat fii ci seen émission bii di Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a xam ñooñ sam réew, war a xam goxi sam réew, waaye war a xam itam xew-xewi sam réew. Nu ñëw ak yéen ci mboorum Dameeli Kajoor yi. Mbokk yi, kon dañuy door mboorum Dameeli Kajoor yi. Dañu koy doore ci nekku dammeel bu njëkk ci Kajoor di Déthié Fo Ndiogou. Déthié Fo Ndiogou laman la woon. Nga xam ni Sénégal tund yi fi nekkoon, Jolof moo leen yilifoon. Buur ba Jolof moo daan wut ay lamanam, tund wu nekk mu teg fa laman. Tund Kajoor wi nag moo fi tegoon Déthié Fo Ndiogou mu doon laman. Da ko dale ci Njaajaan Njaay mi njëkk a doon buur ba Jolof. Moom mi nga xamante ni bii nag moo doon laman Kajoor di Déthié Fo Ndiogou. Dëkkoo woon na jigéen joo xamante ni kër mi la bokk ci meenum Wagadu. Ñu doon ko woowe Ngóone Njaay. Ngóone Njaay moo doon jigéenu Ñoxor Njaay mi doonoon teeñ ca Bawol. Sëy boobu nag diggante Ngóone Njaay ak Déthié Fo Ndiogou, Déthié Fo Ndiogou am na ca benn doom bu góor bu doon wuyoo ci turu Amari Ngoone Sobel. Amari Ngoone Sobel mooy ki nguyaay loo Kajoor, moo jox Kajoor seen indépendance, ñu nguyaay Jolof yilifatu leen. Ndax baayam Déthié Fo Ndiogou doon laman Kajoor, tund wu nekk laman ba fa newoon dafa am loo xamante ni at bu jot danga ko doon warloo buur ba Jolof. Kajoor fi la géej gi nekk, suuf su rafet si beeñ bu weex bi. Laman Kajoor at mu jot moo daan yóbbu suuf su rafet soosu ca buur ba Jolof ngir tataam, maanaam pale ba mu dëkkee, ñu tasaare fa suuf su rafet soosu nga xamante ni bu doon léegi dañ naan ñax mu ñuy wooye gamo. Ay booba loolu amul. Suufus Kajoor su rafet si at mu jot moom la laman Kajoor daan yóbbu. Bu ko defee bu ñu demee ca pale ba fa gëb la ga nekk capitalu buur ba Jolof, ñu duy ay saakuy suuf tasaare ko ci biir pale bi ba suuf si rafet, doon beeñ bu rafet. Am na laman yooyu cëgg lañ daan yóbbu ca gul-gul yi ñuy rawee ay buum. Am na laman yooyu xorom lañ daan yóbbu. Laman bu ci nekk am na loo daan yóbbu. Laman Kajoor nag Déthié Fo Ndiogou mu am yetti at yoo xamante ni dafa tabje woon, yetti at yoo xamante ni la mu warloo woon ak buur ba Jolof yóbbuwu ko, ba tax mu am xel yaar ni daal buur ba Jolof mer na, ndax yetti at yi li ma war a yóbbu yóbbuwuma ko muy suuf si, waaye dem fa ngir lijjanti mbiri Kajoor itam defuma ko. Bi loolu amee nag doomam Amari Ngoone Sobel ni ko Man dey bàyyi, soo ma booleeg ay ajoor, dinaa yóbbu suuf si Jolof. Moom ko waxee baayam Amari Ngoone Sobel, baayam dal diwul nungu, ndax amoon na ay jiixi jaaxa ci moom mi waroon na dem Jolof te demul, ndax bu yebalee doomam ji di Amari Ngoone Sobel, bu demee du am ay jafe-jafe foofee ak buur ba Jolof. Waaye gannaaw ba mu ci xalaatee, mu ni ko léegi kay dem, dal di wut 700 ajoor, ndax Amari Ngoone Sobel nee na ko woon: man de boo ma booleeg ñu ma gunge, danaa yóbbu suuf si. Mu boole ko ak 700 ajoor. Ajoor mooy ñi dëkk Kajoor. Ñu daal di waajal suuf sa. Amari Ngoone ànd ak 700 ajoor yooyu ngir yóbbu suuf si. Loolu nag ba muy xew, booba baayam mi ngi Paleen Dédd. Paleen Dédd moo doon dëkku baayam, moo doon gëblëg. Mu daal di bàyyi ko moom Amari Ngoone Sobel Paleen Dédd, ànd ak 700 ajoor yooyu ngir yóbbu suuf sa Jolof. Bi mu ñëwee ba egsi ci diggu Jolof ak Kajoor, Yàlla may kom xel. Na am ndaw la woon, ndax booba ci 20 at lay war a tollu. Waaye mu ni nag, wolof nee na fagaru moo gën faju. Daal di wax juróom-ñaari ajoor yi mu àndal ajoor, ni leen kenn ku nekk na wut aw jaag. Booba fetal amul, da wax naa leen ni Amari Ngoone Sobel moo indi fetal Kajoor bi mu doonee dameel ci atum 1697, 1697. Fekk booba ñu ngi tolloog dëkk bu ñuy wax Danki. Àll bi bari ay garab lool, lu mel ni kel. Ku ne dagg bant boo xamante ni day tolloo ku gopp yu ñu bee, sot ko soto soto sot ba foo ko jam day mel ni ab xeej. Loolu mooy aw jaag. Ñoom 700 ajoor yooyu yépp, kenn ku nekk sot saw jaag ba noppi, daal di koy gas suul, maanaam daal di koy suul ci suuf si. Ñu doog a sëfaat seen suuf ngir yegg ca buur ba Jolof. Bi loolu amee nag, ñu egsi Cëng fi buur ba Jolof nekk. Amari Ngoone daal di joxe ndigal ñu sippi saakuy suuf beeñ bi nga xamante ni moom la ñu sëfoon ngir indil ko buur ba Jolof. Bi sippee suuf si, mu daal di yëglu ngir xamal buur ba Jolof ni ko kat ñëw nañu, indi nañu suuf si. Lan la buur ba Jolof def? Dafa gàntal ni du leen gis, maanaam du leen recevoir, ndax mer na, ndax 3 at yi nga xamante ni Déthié Fo Ndiogou am na ko te indiwul suuf si, tax na doomam ji mu yabal buur ba Jolof ni du ko gis, du ko recevoir. Amari Ngoone Sobel toog fa ak ajoor yi mu àndal bis ba bis ba dellu si, muy 8 fan. Muy yëglu rek, Buur ba Jolof gàntal ni du gisante ak ñoom. Bi loolu amee nag, Amari Ngoone Sobel gërmi la, ndaw la, waaye mu daal di gis boppam ci ñàkk giseeg buur ba Jolof bi nga xamante ni sàkku na ko te buur ba Jolof bañ. Lan la Amari Ngoone Sobel def? Daf ni ñi mu àndal: bënn leen saaku yi, tasaare suuf si te nu dem. Man moom bis ni ki tey, buur bu la yilif te nunguwu laa gis, dootuma séq ak moom dara. Sama digganteeg buur bi jeex na tey. Ajoor ya daal di bënn saaku ya, daal di tasaare suuf sa, ñu daal di dem. Neex a dëkkal yi daal di dem ci buur bi, ni ko doomi Déthié Fo Ndiogou ji mu fi yebaloon dey tasaare na suuf sa, tey nee na dootu séq ak yow dara, ndax ndagam yaay buur bi yilif Jolof, yilif Kajoor, ñu indil la suuf nungoo leen a gis, nee na bis di tey dogoon ak yow, dootu séq ak yow dara. Buur daal di mer, buur ba Jolof mer, daal di nañu daal di njiin. Am na ndënd moo xamante ni saa bu ñu ko tëggee rek ñu xam ni ña ngay waajal ab xare. Ñu daal di njiin, ñi ko dégg ñépp xam ni buur a ngi waajalub xeex, ab xare. Ñu daal di waajal seenub xare, seeni soldaar, ngir dabi Amari Ngoone Sobel, ndax jëf ji mu jëf tasaare suuf si ak lii mu wax ni dootu séq ak buur dara. Buur ba Jolof moo jiite xare ba, moo jiitu ànd ak xareem ñuy dabi Amari Ngoone Sobel. Ña ngi ko dabe dënki fa ñu dencoon seen jaag ya. Ba ñu leen songee, ajoor yi ànd ak Amari Ngoone Sobel, kenn ku nekk daal di sulli jaag wa nga suuloon. Ñaari xare yi daal di tampaloo xeex bu metti. Amari Ngoone Sobel ak ñi mu àndal boom xare buur ba Jolof, rey buur ba Jolof, muy ndam lu rëy loo xamante ni am na ko ci buur ba Jolof. Ba xeex ba dalee nag, mu daal di bàyyi ko dangi, moom Amari Ngoone Sobel daal di ñëw ci dëkk bu ñuy wax Kantar. Kantar mi ngi nekk ci wetu Sagata Geet. Bi mu egsee Kantar, moom ñi mu àndal, mu daal di yónnee ca baayam ndaw, yëgal ko xew-xew bi ak ndam li ñu am. Baayam Déthié Fo Ndiogou dal di bég lool, dal di dajale jàmburi Kajoor yépp. Ayoor yi mooy ñi dëkk Kajoor, waaye jàmburu Kajoor yi mooy ñi nga xamante ni Kajoor lu ñu dëkk te kenn yilifu leen, ay gor lañu. Amari Ngoone Sobel daal di leen di dajale ñoom jàmburi Kajoor yépp, daal di leen di wax xew-xew bi, xew-xew bu am solo bu neex boobu. Daal di leen nag: nun kat lanu lëkkale woon, yat wanu boole woon ak Jolof, sama doom jee di Amari Ngoone Sobel damm na ko. Kon yat wi nu lëkkale woon ak Jolof damm na tey. Daal di jël turu dammel woowu tudde ko boppam, daal di doon dammeelu Kajoor. Wax nañu ni turu dammel foofe la bàyyi ko, donte am na yeneen mboor, yeneen saa mboor. Ñu wax ni am na ku ñu wax Kado Mosta, Ñëwoon na fi lu jiitu 1549, te mu ngi wax ne fekkoon na fi ay buur dammel. Waaye li nga xamante ni bii moo siiw, Samboor yi Yoro Jaw ñoom ak Sebacci ci téereem boobu, ñoom jàpp nañu ni ndammeel gi mu ngi tàmbalee ci Déthié Fo Ndiogou. Bi mu leen xamalee nag ni leen li nu dëkkale woon ak Jolof damm na, daal di doon dammeel, daal di ni leen nag sama doom ji ma jëfal jëf ju réy ji, dama ko bëgg a amalal ak cacambal, cacambal goo xamante ni genn rek lay doon, musta am ci Kajoor. Cacambal mooy lan? Mooy ak feet, dama koy feetal. Daal di wax waa Kajoor, tund Mbawor ak Mexey, ni leen nañu dajale ku fi yori nag na ko indi Palel Déet. Ci 3 fan rek ñu dajale 3000 nag, maanaam bis bu set ñu dajale 1000 nag. Biñ ko indee nag, ñoom nag yooyu, yëkk yi wala wëllu yi nga xamante ni bii dañoo rabe, soxor, di tiit. Jamono jooju ci Kajoor, nag wu rabe dañuy jël ak buum takk ko ci béjjën yi, daal di jël bant bu diis yo ab tiga takk ko ca buum ga, nag wi di ko wataale. Maanaam bant boobu diisaay ba dana jege, bu matut bërigo, dana wat 60 wala 70 kilo. Ñu takk ca buum, takk ko ci béjjënu nag wi, dana tax nag bu rabe wi bu dee daw, loolu dana wàññi dooleem. Bi ñu dajalee 3000 nag yi nag, Déthié Fo Ndiogou daal di ànd ak mbooloo ngir dem ca gétt ga fa nga xamante ni fa la ñu dajale 3000 nag yi, ngir tànn yëkk yi nga xamante ni bii moom la ñu war a jëfandikoo ci ngoon gi, moom la ñu war a rendi ngir reer yi, ndax cacambal gaa ngi tàmbali. Bi mu duggee ci biir nag yi nag, mbooloo mi mu àndal ak seeni wax tax na mu am wenn yëkk wu tiit ndax coow li, dal di daw, nag wu mag woo xamante ne dafa am doole. Tiga bi ñu takkoon ci béjjën yi, tiga bi di naaw, muy daw, tiga bi di naaw di def nii, nga xamante ni doole nag ji tax na bant bu diis boobu dafa mel ni aw xob. Yàlla dogal nag bi muy daw moom yëkk woowu bay romb Damel Déthié Fo Ndiogou, bant bi di naaw. Yàlla dogal bant bi dal ci boppu Damel Déthié Fo Ndiogou, bant boo xamante ni jigéen a barigo. Bi mu ko dalee rek mu dal di daanu, moom Déthié Fo Ndiogou dal di faatu. Ci bopp la bant bi dal, ci boppam la bant bi dal, mu daanu dal di faatu. Te fekk na booba doomam ji defoon njàmbaar gi, mu doon ko waajal ca càmbal gi, maanaam feet gi, dellu seegut. Moom 6 fan dong la doon dammeel ci Kajoor, dal di faatu. Mbokk yi, fii dañ koy yemale tey. Damel Déthié Fo Ndiogou faatu na. Amari Ngoone Sobel ba mu yónni woon ñëwagut. Kon topp leen ñu ci ñaareelu pàcc bi, ci deuxième épisode. Leen jox dox daje ci ñaareelu pàcc wala deuxième épisode u mboorum Damel yi Kajoor yi.